Man maa ngi tudd Suudu Ngom, def naa ci 57 at, dama koo jàng.
Paate Mbaye, fi mu toll nii moom liggéey moom def naa ci lu mat 30 ans moom.
Xam nga liggéey bi tey ba ma koy jàng, booba télévision bariwut, booba ñu ko xam sax bariwul, te booba télévision mu ngi nekk alam. Booba ba tey dañ koy liggéeyanto. Benn paa bu ñu doon wax Cheikh Ngourane Niang, jàkkaarloog buntu mairie, moo nekkoon fii xalifa yu xaadir yi fii ci Njaareem. Foofee laa ko jëlee, xam-xam bi fa laa ko jëlee ba bés ni ki tey. Waaw, liggéey bi nag boobu nag ak léegi nag bokkut, ndax booba pièce amut. Léegi pièce am na, waaye nag jafe-jafe am na, ndax jafe-jafe bi da ngay liggéeyal nit doo ko gis, wala mu jël matériel am jël bàyyi ko fi dem doo ko gis, mu jékki-jékki ñëw ne ana sama yëf. Ba ñu sonn. Léegi nag loolu dañ ko bàyyi. Léegi nag boo dikkatee teg dañuy jël sa numéro téléphone, bu ñu la gisul woo la kaay jël ko, ndax rek di bañ problème. Jafe-jafe itam ay matériel amuñu ko, ay pièces amuñu ko. Te am na matériel yu bari yaa nga xam te ne ay pièces am yu bees amul den, te lu mooy écran plat yi xew léegi kese, te nga mën a dem jëndi plaquette.
Réparateur télé de moom léeg-léeg ñu jànkuwante lu métti fii, ndax am nañ suñ association boo xam ne noo ngi ko tëral fii muy ANTS bu Diourbel. ANTS bu Diourbel boobu nag ñun daanaka ñun fi mu toll nii état xamaguñu si wax lu bëri, ndax noo ngi doon def suñuy réunion di waxtaan jokku si ANTS bu Dakar nag. ANTS bu mag bi nekk Dakar si lañ jokku ñun di def suñuy cotisation, def suñuy organisation, waaye ba tey jii demaguñu sax seeti état, ndax léeg-léeg ñu jànkuwanteel fii ay liggéey yu doy waar fii. Léeg-léeg nit indi liggéeyam bàyyi ko fi mu am at, waccal la fi xottu télé mu am at, mu ñëw indi la fi problème. Waaw, ba ci pièces yi ñuy liggéey sax pour nu am pièce, changer pièce sax problème la si ñun. Léeg-léeg nga jox nit rendez-vous mu fausseté ndax pièce du am. Waaw, pour nga am pièce da ngay dem Touba wala nga dem Dakar. Loolu ba pare metti na si ñun. Fi mu toll nii moteur yi sax ay coono yu ñuy jonkonteel leen. Léeg-léeg nga ñëw fii client indi la liggéey, nga ne ko bu ngoonee nga ñëw jël si ko, ngoon googu nga ubbi ko doo am pièce boo ko changé, mu dikk indi la fi coow, indi la fi problème boo xam ne doo xam nan nga koy waxee. Léeg-léeg nga liggéey nit ay lampe, changé ko lampe backlight mu changé dem, toog un mois mu lakkaat, mu dikk ne la sëñ bi la nga ma defaraloon yàqu na, indi la coow. Te yow la nga liggéey xam nga ne lampe kenn du ko garanti, da ngay defar rek su diggante ak Yàlla ngay xool. Moom daal métti na suñ côté bu baax a baax a baax daal ñun defarkat télé yi.
Sax bëggoon naa ñun ñëpp ñu booloo def benn association ba nga xam te ne xale yi nga xam te ne amuñu papier ñu mën a am papier. Waaw, ndax man moom presque man bokkatuma ci mbiru papier, to xanaa ma leen di digtal. Waaw, ndax ñe ñi ñëpp amu ci kenn ka nga xam te ne dafa am certificat, bariwu ci. Waaw, ñeneen ñëpp amuñu certificat. To comme que léegi man maa leen fi desal mag, te su ma sañoon ñoom ñëpp am certificat. Ñu wax ñu itam fan la ñuy jaar bu ñu mën a am certificat. Ndax man moom maa ngi ci liggéey te waaye nekkatuma ka nga xam te ne to damay dem léegi di wëri ay papier, ndax presque bu doon ci service moom jeexal naa. Waaw, gon tam ma retraité. Waaye fii technicien yu Sénégal, gouvernement bi xamu leen, xamu leen fenn, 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 fenn. Bu yeen def ndimbal sax bokkuñu ci, bokkuñu ci. Ndax ndimbal yii ñu doon wax ci kor yi passé, ñi toogoon bañ a liggéey, ñoo ngi doon bind naan dañuy jox technicien yi lii ak lii, te waaye te nangu naa nga laaj Njaareem yëpp, Njaareem yëpp nga laaj leen. Boo seetee ñi fi fayeku, motuñu 30 nit. Te ay junniy nit a fi nekkoon bindu, waaye kenn jotu ci ñaar dërëm. Ñu naan dinañ leen jox 150 000 ak ñiy dem di rang ak joxe yëpp, amu ci kenn ku ci jot dërëm, amut. Loolu tax ma dégg dem ci rajo bi ñu naan li ñu waxoon ci kii bi normal na, normal xanaa foofa, waaye fii Diourbel de normal fi. Waaw, ndax fay ñu fi kenn. Waaw, ay quelques nit rek la ñu tànn wóori leen ci seen portable, lu ko mooy dara amu ci. Waaw, léegi nag loolu moom su ngeen ko mënee jot, ngeen xam ne noonu la demee, wala ngeen daaj Diourbel mbaa ngeen daaj ñi ko te ñu nekk Diourbel yëpp, technicien ak tailleur ak yëpp, ngeen laaj leen to lu mooy ñaa bi ña nekk biir artisanal. Nit ñi amuñu dara, dañ koy dégg.
Waaw, xam nga liggéey bi amul prix fixe, ndax li tax amul prix fixe mooy li rajo bi paan ak li télé bi paan du bokk. Yow da ngay dépendre si pièces yi. Léeg-léeg nga wax nit alimentation bi baaxul, nga defar alimentation ba pare meen bi yàqu, te doo ko mën ne ko meen bi yàqu na, il faut nga defar télé bi mu baax. Loolu mooy problème bi. Léeg-léeg bu ñëwee yàkkamti day xaw a metti sa côté, da ngay mujj obligé delloo ko xaalisam, bàyyi si moteur beeg yëpp sax léeg-léeg, ndax doo mën a wekkiwaat pièce bi. Waaw, day metti. Léeg-léeg meen bi am problème, nga changé meen bi ba pare écran bi baaxul. Tey boo ne ko écran bi baaxul, moo ne sama écran baaxoon na. Waaw, léeg-léeg nit nga defaral ko dara, mu dem toog weer wala ñaari weer wala at mu yàqu, mu dem jox ko beneen technicien wala mu dem xool di la wax sama télé bi kat, est-ce que bii mooy sama télé, bii mooy sama lii. Yooyu yëpp da ciy am. Mosu see jàpp si dara. État moom xamuñu sax ndax mosu see jàpp si dara, mos ta xool si techniciens yi, mos ta xool si kii yi. Waaw, ñun techniciens yi daal sonn nañ si côté boobu daal laa la mën a wax. Ah waaw, ndax ñun ANTS bi ñu jokk bu Dakar am na kayit, am na récépissé. Suñ ANTS bu Dakar bi am na récépissé. Waaw, na nga koy doxal. Man fi mu toll nii Dakar man lañ def président fii, maa nekk fii président technicien yi fii, maa nekk président Diourbel. Ñun noo ngi dox suñu wàll ñun, ndax noo ngi doon def suñuy réunion di waxtaan ci suñ biir, di xool maanaam bu Dakar ba su amee lu ñu war a def ñu dem Dakar, waa Dakar yi dañuy ñëw fii si ñun. Waaye nag Njaareem gii amul benn kii bu ñëw seet si ñu xool nu ba xam. Ñun tamit côté boobu metti na suñ côté daal. Waaw, matériel kay mooy première yi ñuy liggéey kay mooy première. Matériel bu ñuy liggéey mooy première. Léeg-léeg appareil bii nga yàqule ko, doo ko am fii si dëkk bi sax, kon da ngay kale te doo mën di làmbatu. Ah, si man de laay wax, man de fi mu toll nii kii bu ma ko amul du ma liggéey. Appareil moom buñ ko amul duñ liggéey, ndax mënoo làmbatu. Kon ñoom te ñoom état fi mu toll nii appareil yu gën yi mën nañu ko utal.
Ñu sañoon client bu ñëw di nga bëgg, waaye machine nag comme que nit day dee, waxatuma machine. Waaw, léeg-léeg nga laal benn machine nit, Yàlla nga am te ndogal Yàlla, mu jékki-jékki lakk. Da nga koy wax, ah, lii de lakk na. Bu la nee fay ma, nga fay ko. Bu xanaa ne baal ma, nga xam ne baal na la, ndax lu nekk ndogal Yàlla da ciy am. Waaw, nag bu ndogal Yàlla amee, bu ko bañ. Yéen techniciens itam ngeen góorgóorlu ci client yi. Balaa ngeen a laajati nit xaalis, na ngeen defar. Wala leen boo ko laajee xaalis, la nga jënd war nga génne papier bi ne jënd naa lii. Waaw. Wala da ngeen négocier, ngeen waxtaan bu juboo mu tey. Waaye nit ki ñëw rek nga jékki-jékki encaissé xaalisam, defaruloo ko, loolu tam ba tey du wàllu technicien ba nga xam te ne jub na. Boo encaissé xaalis, normalement da nga ko war a defar. Bu baaxul, waxal ak moom teg ak tey, expliqué ko. Bu dee la mu la joxoon, nga delloo ko ko ndànk, baalu ko ak ne ah, bëggoon naa ko defar de, waaye Yàlla dafa dogal mbir mi, pièces yi ci war amuma ko. Gon tam client boobu même nu mu mel itam da topp dërëm. Waaye li gën a baax nag nga bañ a jël xaalisu nit. Waaw, waaw. Boo ko jël di nga mën a tey léegi ci sa bopp, ndax ku la jox xaalis rek da lay taxawu. Waaw, te bu ko defee yow jox nañ la xaalis, xaalis ñëw, dépassé nga ci, mu ñëw, Wax na la sa xol tàng na, nga dem jëli ci waat xaalis di ko delluwaat, loolu day andi xiiroo ŋaayoo ŋaayoo, loolu baaxut. Waaw, nañu fexe góorgóorlu ñu nag, kii defarloo, kii defar benn nañu, kii dafa bëgg a defar yóbbu këram, kii dafa defarlu ngir yóbbu njabootam. Kon nag seen boog benn la. Kon bu ñu juumee rek, juumoowee rek, ndogalu Yàlla la. Waaye ñëpp nañu ko gise noonu.